Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil nga xam ne tey moo fi sunu Seydi El Hadj Malick, di sunu mag, di sunu kilifa. Ziyaar ko, nuyu sunu rakk yi ñu toogal di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, di nuyu Serigne Cheikh Omar Sy ak Serigne Abdoul Hamid Sy ak Serigne Babacar Cissé, di nuyu waa daayiratul Kiram ak waa daayiratul Ahmadiya ak ñi ñu seqal bés bi, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñooy journaliste yi te ñëw toog fii ak mboolem ñi fi teew. Li Serigne Moustapha wax doy na, matal na, kàddoom la, kàddu xalifa bi. Li Serigne Mansour Ndiambaas doy na, muy témoignage bu rafet. Liñ ci doon dolli rek mooy fàttali ñaar yoo xam ni dañu ni woon dinañ ci insister, mooy nit ñi bu ñuy ñëw ñu ànd ak dal, surtout oto yi. Ñu ngi leen di ñaan xalifa bi ni bu ñuy ñëw Tiwaawan sorewul, fu nit di jóge rek Tiwaawan dafay jege ci yow, rawatina Tiwaawan léegi autoroute yu bari ñoo ko wër, te yàkkamti wërsëg musiba lay indi. Nañu dal ci dikk bi, dal ci dellu bi. Ñaareel bi itam ñi ngi insister ci jumaa ji nga xam ni ñu ngi koy taxawal ci Tiwaawan. Ñuy ñaan képp koo xam ni yaa ngi ñëw, soo agsee ñi ngi lay moytuloo chantier boobu, parce que chantier public boo xam ne interdit accès au public, ndax matériel ba fa nekk dafa luur, te boo fay dugg dafa am ay jëf jumtukaay yoo mën a war a jëfandikoo. Ñuy bañ nag nit ñi ñëw ak seeni xër, bu ñu agsee daw, ndax xale yi léegi dañoo tàmm jël photo, ña ngay photo, ña ngay filmer di ko def. Ñuy moytuloo nit ñi. Moo tax wut nañu sécurité bu doy, waaye balay sécurité ba ñu leen di moytuloo rek accès boobu. Ñaar yi lañu waxoon ni danañ ko ci dolli. Lii Serigne Mansour wax ci Serigne Habib bi mu génne àdduna, dal na Serigne Mansour ci doomam bu mu tudde Sëñ Babacar Sy, di doomu Soxna Fatou Sy Mansour. Bésu ziar général la noppal ci suba gi, sama yaay doggali ko, yónnee ndaw ci Serigne Mansour ni ko li gën a am solo mooy nañu denc néew bi ba ngeen ziar ba àggal, ñu soog koo tàgge mbooloo, ndax buñ ko jiitalee mu yàq ziar. Serigne Mansour ànd ak Serigne Cheikh ca mbooloo ma, waxtaan ba mu jeex, Serigne Cheikh a ko tàgge mbooloo. Kon loolu tabaarakallah muy ay yoo xam yu am solo la. Sëñ Moussa, jërëjëf ci kàddu gi. Xalifa bi, yàlla na Yàlla guddal fan, yokk wéram, Yàlla na mottaleeg sago jumaa ji moom ak ay rakkam ak njaboot Seydi Hadj Malick yëpp. Yàlla na Yàlla sàmm leen, taxaw leen, ñii ñëw itam yàlla na Yàlla indi leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Di sant le ministre de l'Intérieur, bés bi daf ko jël ci turu président, jëlu boppam boo xam ni daf ko jël en main. CRD bii moo ko taxawal, joxe ci ndigal ñu def ko, parewul mu ni bu ñu paree dina jël rapport bi, mu fexe ba semaine bii ñu def commission nationale boo xam ne moom ci boppam le ministre moo koy jiite. Loolu masul am mukk ci ziar général bi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko sant, di sant mboolem mi ci àndoon di ko doon. Yal na Yàlla jàppale ñu, jàppale leen. Di sant le président de la République ci taxawaayam ci bés bi, ci taxawaayam ci xadra bi ak ci xalifa bi. Yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla indi ñëpp, yal na Yàlla indi bés bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.